Njiital Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany moom itam daal dinay addu ci plan de redressement économique bi ak social bi. La mu wax moo di: le gouvernement s'apprête une fois de plus à servir un supposé plan de redressement. Mais que cherche-t-il réellement à redresser? Le projet, l'agenda ou la loi de finances rectificative? On tente de soigner les effets en ignorant la cause pendant que la facture flambe, les poches se vident, les petites et moyennes entreprises meurent, les jeunes fuient, les familles s'endettent pour manger, les fonctionnaires grognent, les commerçants suffoquent, 30 000 travailleurs déflatés ruminent leur colère et l'État continue de danser sur la détresse nationale, a déclaré Bougane Gueye Dany.
Li tax réew mi yëpp dundee nii, moom moo am na ci part de responsabilité.
Moom Bougane Gueye daf ci am part de responsabilité.
Bu fayoon impôt moroomam fay, réew mi du demee nii. Ah, yaa ngi reete.
Xam ni nga ko waxee parce que moom.
Dëgg la wala du dëgg? Ah, dëgg.
De nee na gars yi daggkati juuti lañ.
Ah de déet, li mu wax yëpp dëgg la. Lii la nguur gi xam ne da koy redresser, nguur gee ko gën a xam. Waaye bi mu bindee ba pare, da ca waroon fàtte, da ca waroon yokk ne bu réew mi sëggee bañ ne dafa feebar, bokk naa si ñi ko sëggloo. Bu ma fayoon impôt, sama morom fay impôt, réew mi du ma sa demee nii. Wasalaam.
Mais moom itam gis nañ ko depuis quelque temps dafa observé benn posture boo xam ne posture bu neutre la, te it kenn dégg ko ci ñàkk fayda ki gars yi doon wax yooyu noonu. Moom ci économie lay wax yu mel noonu. Jàpp nga ni moom itam mën naa jàpp ci mbir même ci redressement bi?
Ah.
Moom Bougane.
Na redressé jooni jooni ak senti des médias. Ah, ku say kër sëgg te mënoo ko siggloo, buñ la joxee réew ndax di nga ko mën a siggloo? Xalaat bi am na solo, wax ji am na solo, yéeneem am na solo, waaye na jéem a redressé këram, redressé boitam yi nga xam ne dafa daanu. Yow àttanoo ndaal di laajum réew. Ah, dafa neexut a wax jë nga ñi day caaxaan, mais xamu mënoo ko weddi. Yow loo am daanu na. Yow sa bopp mënoo koo redressé. Ñoo ngi naan kër gi nga dëkk dañ koy jël wala jëloo ko parce que da ngaa sëgg. Waaye siggil, boo siggee kay réew mi sëgg, ñu jox la nga jéem ko siggil. Yow amoo beeke ne dangay dox normal, boo tee beeke bi sax siggi, après ñu mën a xalaat di nga dox jub.
Jërëjëf Daouda Djigal ci jàngat bu am solo bi.
Alors xam nga du dara. Mais sincèrement, xam nga ji nga réew mi dafa neex. Day fekk ay nit ñoo xam ne li ñu dund lii yëpp ñoo ñu ko teg. Ñoom ñooy ñëwaat ne noonu dañoo war a góorgóorlu. Mais réew mi kay li tax mu sëgg, parce que dañ doon jël ay nit def leen clientèle politique, dugal ko ci ay boîte, état di ci def xaalis bu bari, loolu taxoon foofu sëgg. Léegi moom dafa bëgg ñu dugalaat ñooñu. Mooy kay nag réew mi xuuge moom kay dañoo bëgg ci moom kay nañu dox di bërëngu la bëgg. Te loolu lay wax. Xam nga man ñi man seen xam-xam laa xamul, xam-xamu lana. Yow lu tax port daanu? Lu tax poste naroon dem ci lu tax poste daanu? Lu tax port naroon nërmeelu? Lu tax AIB nërmeelu? Parce que plus de 5000 personnes jël nañ dugal leen ci boîte yoo xam ne ñaara fa waroon nekk, nekkuñu fa.
Bu ñu xoolee l'État du Sénégal génnee koppar bu bëri ngir def ko foofu. Te xaalis ba ñu def foofu, état bi waroon na ko mën a jël investir ko feneen. Léegi état bi danaan yéen xam-xam dugalu leen fi. Amoo leen lijaasa ba. Au contraire, da ngeen di gën a daan réew mi. Génn leen ñu développé, yëkkatiwaat réew mi ngir réew mi mën a tegu, ngir ñu mën a investir ci lu baax. Suba ngeen mën see dugal. Waaye l'opposant wala ki nga xam ne moo bëgg a jiite réew mi, kooku moo naan la dugalaatal ñooñu kay mooy na réew ma gën a sëgg. Lii de moo xew. Moo tax ñii ku leen di xalaat joxum réew damay jaaxal.
D'accord.
Soo mën a yor sa kër bëgg jëlum réew.
D'accord. Pape Malick Ndour itam moom wax na ci plan de redressement ba. Waly Diouf Bodiang itam daal di koy tontu ne le niveau académique de Pape Malick Ndour ne lui permet pas de comprendre ou de remettre en cause la vision économique et sociale de PASTEF. Il politise tout dans les raccourcis ridicules que reprend bêtement la presse d'opposition. Gardons le cap sur le redressement. Ki nga xam ne moom la ñu bëri jàpp ne dañ ko waroon def ministre de la justice, moom Waly Diouf Bodiang.
Pape Malick lu mu wax ci réew mi?
Ci Pastef lay wax ak plan de redressement bi ak vision 2050 bi.
Baa doo la xamul yàlla. Waaja.
Pape Malick Ndour économiste la itam te xelam màcc na ci économie.
Économie la, madd ak tool, madd tool solom ak xeeru Tuuba. Xam nga parfois réew mi liñ naan teraanga la, waaye teraanga gi gu ëpp gi dafay mujj. Dafay mujj mu ëpp. Liñ naan trop bon ñu jàppee la bu yàggee koon. Waaw kay, mbaaxeel gu ëpp day mujjee andi ab katakay na. Te ñii nag mbaaxeel gi ñu baax ci ñoom moo tax ñu foog ne ñi fi ne wéruñu. Yéen li ñu dund nii yéen nañu ko teg de, yéen nañu ko teg de. Yow yaa nekkoon ministre bi yoroon wàllum ndaw ñi. Ana la ngeen diggee woon ci emploi? Dégguñu la ci emploi, lu ñu lay dégg ci recruter nervi. Pape Abdoulaye wax de, du samay wax.
Pape Abdoulaye Touré.
Prodac. Pour lan la woon? Defar ay domaine agricole communautaire. Lan moo nekkoon objectif bi?
Emploi des jeunes.
Nit ñi mën a liggéey, autosuffisance am.
Alimentaire, oui.
Dunduñu moo tax ñu wuti ji. Loolu da see bokk li sëggal réew mi. Ñii nag dañoo ñëw ne souveraineté, nan la ñuy def ba suba dootuñu dem ne Russie ak Ukraine bàyyi leen xeex bi, boo leen ko defulee duñu lekk. Bokk na ca ndaw ñi liggéeyuñu. Xaalis bu bari la ñu génn ca domaine agricole communautaire. Dossier boobu la ca ne xam nañ ko. Bokk na li daane réew mi. Ñaata pôle agropole la ñu waroon defal, maanaam agropole yi.
Ay dak.
Do yeneen feneen ak feneen. Mais waaye ñoom ñoo leb de. Lii ñu dund ñoom ñoo ko def de.
D'accord.
Xam nga ñii, lu tax Sonko du seen moroom ak ñii, ñoom tabax nañ, waaye la ñu tabax amul njëriñ ci réew mi. Xam nga ban différence la Pape Malick Ndour wala Macky Sall am ak nguuram ak Ousmane? Ñoom dañuy xool élection yi di ñëw, te Ousmane Sonko génération bi di ñëw la ñuy xool. Xam nga ñoom la ñuy xool. Ñii du sax inauguré nañ ko fi. Pour lan ñu ne leen def nañ bilan. Ousmane xam nga lu ko jiital? Mooy nan la ñuy def ba xale yi am école yu baax ngir ëllëg ñu mën a nekk, ñu mën a am yeneen Ousmane. Moo tax dañoo wute.
Waaw, bii di yooyu.
Redressement amu ca lenn lu ca Pape Malick Ndour war a wax.
Na ci wàllum économie.
Xam nga nag li tax ñuy wax nii.
Ci wàllum économie.
Lu muy wax ci économie?
Ah, économiste la de.
Fan?
Pape Malick Ndour.
Depuis quand?
De formation.
Parti bu ñu naan la Pape Malick Ndour mooy leader ba. Mooy jàppal ne parti.
Mooy la jeune garde.
Ah.
Pape Malick Ndour.
Waaw.
Mooy la jeune garde.
Pape Malick mës na laa convaincre.
Na man convaincre ma yombul moom.